Waaw, gis nga Soxna Saybata moom, Yàlla suñu borom dafa dogal.
Oh ndeysaan, oh ndeysaan, oh ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Li ma ñëw suba bi laay.
Tey ndeysaan.
Waxee lu ma ñaanal. Gis nga wàll la.
Oh ndeysaan.
Dañ la ko jagleel. Bilaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla bu ko ziar ko.
Allah, ndeysaan, ndeysaan. Oh waaw, wallaay noonu bul yàq ci émission, ndeysaan.
Waaw, basmala bi moom 2024. Comme man damay topp lu baax si téléphone, si YouTube yi. Si laa dugg gis Yakhine TV, ma abonné si. Gis nga liggéey liggéey am solo, ma abonné si di déglu ngay wax waxtaanu suñ ma Abdoulaye Yakhine ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waxtaan yi di ma dugg lool. Ba ma abonné si. Bis jot ma gis sëñ Mor Ba dugal benn vidéo wax ci basmala yi. Ñu koy def weeru koor. Waaw, weeru koor lañ koy def. Wax lim bi wax yëpp ma jàpp ko. 2024 boobu nag ba ma ko déggee si la ma ne ah, comme koor gi daanaka ginnaaw suba la. Xaaral ma def ko. Premier jour ma commencé, deuxième jour, troisième jour. Laata ma
Waaw, borom ma ko jox. Law la yónnee ci man. Wee ko lay jàng bés bu. Waaw, borom yónnee waat na ci man, jox ma yu xong yu bari. Ñu def ko ci puus puus gu wert. Ma sa borom nee na. Mbootam li jaaba ji mu jox ahlullahi yëpp. Jox na la ko ni mu leen ko joxee, ni la la ko joxee. Lu baax loo ci ñaan mu defal la ko.
ولا العين للسوى يمد برا بما على الشعر يدوم الضبرا مع التواجع المكاره ليا باخ غبا بشكره وهو ليا عنه رديت وهو عني إرادي بلا مكاره ولا أمرادي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit na ni ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifa Serigne Saliou, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax kilifa diine yi nekk ci réew mi, Serigne Mbaye Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass, xalifa Layen, xalifa Thiénaba, xalifa waa Nimzat ñi fi représenté Cheikh na Cheikh Saad Bouh Xayatu. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, waaye tamit di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna bintu Shukra di rakkam, Yàlla defal ko tawféex ak jàmm ak mboolem julit. Di baalu ñëpp ak, di baal ñëpp ak, di baalu ñëpp ak. Ci samay kàddu, man Cheikh Abdoulaye Yakhine Niang, di baalu ñëpp ak, waaye tamit waa Yakhine TV ñu ngi baaluwaat ñëpp ak, di jéggal ñëpp, tey ñaan Yàlla ñëpp jéggal ñu, ndax télé bi boobu ba tey, macha Allah, ban ko tegee ba léegi gis nañ seen taxawaay, gis nañu seen yite, gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen dooleel gi ngeen ñuy dooleel si réew mi ak bitim réew, àdduna wënd këpp. Macha Allah, gis ngeen li ngeen di doxee si Yakhine TV, ndax lépp loo leen bëgg a xam si lu baax muy dox si diine, rawatina waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, yoonu murit ak umatul islam bi yëpp, yéen a ngi ko siy gis. Kon tey si bisu Korité bi mu tombeek le samedi 21 mars 2026, ñu nekk fii si xabru Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine fii si Thiès. Ñu fas yéene def comme lan daan ko defee rek, macha Allah, at bu jot di ñëw si soxna Saybata, jël ko ànd ak moom dem sa jumaa yi Màkka, dem jullee fa, mooy fii si Thiès, jumaa jooju nga xam ne Mouhamadou Abdoulaye Yakhine moo ko tuddee woon Màkka. Ñu fas yéene faa dem jël xutba bi, jël bayaat, jël lépp loo xam ne rek bis bi soxla na ko, muy bisu Korité bi, di it boo xam ni wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi ñu jógee si weeru Ramadan bi, di ñaan Yàlla sunu borom may ni koolu jàmm ak salaam te jégal ñu suñu bàkkaar si barke Cheikhul Khadim. Tamit lépp lu fa xew, incha Allah, ak ziar yëpp dina leen ko wan si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Tey bisu Korité bi, lépp lu xew fii si Thiès, kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, dina leen ko wan. Kon dafa am benn mbokk taalibe boo xam ni dama dajeeg moom léegi si bërëbu soxna Saybata si wetam, macha Allah, ñu bëgg koo dalal, ndax damaa gis mu wax loo xam ne wax dëgg Yàlla si lu ko suñ borom wan fii, jaarale ko si maam Cheikh Fall. Loolu laa bëgg ñu wane ko. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Waaw, delloo ziar bu baax Yakhine Niang. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah.
Waaw, di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di sant nag bu baax, sant soxna Saybat Aydara. Waaw, di ko ziare saa su ne moo ñëwee Thiès fii. Di ko sant bu baax, gis nañ liggéey bi. Yow gis nañ sa liggéey si Sénégal ak si bëgg a dimbali jaam ñi. Waaw, bërëb moom du ma fi gëj, heure bu ma ñëwee Thiès dama fi ñëw ziar si. Waaye gis naa fi njariñ loo xam ne moom du ma dugg Thiès te jaaruma fi, du ma génn Thiès tamit te jaaruma fi.
Macha Allah.
Macha Allah, waaw, parce que waaw, macha Allah.
Tey jii di Korité, ñu gis la si nga toog ak léegi soxna Saybata, maanaam nga tey lan la la dikkee tey ak yëg-yëg bi ak loolu mën a wax si soxna Saybata ak lin la wan si barab bi?
Waaw, gis nga soxna Saybata moom, Yàlla suñu borom dafa dogal.
Oh ndeysaan, oh ndeysaan, oh ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñëw suba bilaay.
Tey ndeysaan.
Ma xëy la may ma ñaanal ci sa wàll la.
Oh ndeysaan.
Dañ la ko jagleel bilaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla bu ko ziar ko.
Allah, ndeysaan, ndeysaan. Oh waaw, wallaay noonu bul yàq ci émission, ndeysaan.
Lu baax.
Wallaay, wallaay, ndax mag moom bu tuuree xéewal rek am na lu ko yëg, ndeysaan, am na lu mu yëg.
Baax waay.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Da ñoo wax si basmala yi, ñu bëggoon nga nettali ñu si basmala yi mu joxe woon sa bu ñuy waaj a weer ko um koor, ndeysaan.
Xam nga sama dama ko sopp.
Ndeysaan.
Yàlla moo dogal loolu quoi. Dama ko sopp lool lool, macha Allah. Mooy li wax rek, dama ëtt ma dama koy ziare ba gis si njariñ. Waaw, parce que man taalibe moom borom Tuubaa laa. Jébbalu suñu Alaaji Mbàkke. Waaw, suñu Alaaji Mbàkke ma si moom laa jébbalu. Macha Allah, di sama sëriñ. Waaw, defal ma lu ne. Waaw, gis naa lu ma defal, dem ma fay dem. Mais Yàlla si diggante bi Yàlla wane na maag waa kër suñu Asan Salaam. Waaw, waa kër suñu Asan Salaam nekk Njaareem. Tamit dama leen sant di leen gërëm. Waaw, Yàlla dogal na ba may na ma tut tànk ba ma tuddee ko suñu Asan Salaam. Waaw, loolu daal jagle la daal, te def ma dara loo xam ni loolu war naa ko am. Mais maa ngi sant suñu borom bu baax.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Basmala yi rek, ndax soxna si mi ngi war a génn, soxna Saybata, ñu war koo jël léegi si basmala yi.
Waaw, basmala bi moom 2024, comme man damay topp lu baax si téléphone, si YouTube yi. Si laa dugg gis Yakhine TV, ma abonné si, gis nga liggéey liggéey am solo, ma abonné si, di déglu ngay wax waxtaanu suñ ma Abdoulaye Yakhine ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waxtaan yi di ma dugg lool ba ma abonné si. Bis jot ma gis sëñ Mor Ba dugal benn vidéo wax ci basmala yi. Ñu koy def weeru koor. Waaw, weeru koor lañ koy def, wax lim bi wax yëpp, ma jàpp ko. 2024 boobu nag ba ma ko déggee si la ma ne ah, comme koor gi daanaka ginnaaw suba la, xaaral ma def ko. Premier jour ma commencé, deuxième jour, troisième jour. Laata moo am une semaine si laa génn gis maam Cheikh Ibrahima Fall jaxran nag. Waaw, génn gi moom mën naan sax du génn, dama kaa gis nii jaxran. Waaw, ba ma ko gisee nag, ma moom mu mel malakaan bu yéeme. Billaahi, foofu di mel ni si ab jumaa laa ko gis, si jumaa. Mën na si biir seen si biir gir yi ma koy seen ci biir. Mu mel ni dañ fa taal ay cuuraay. Waaw, mu mel melokaan bu jekk nag.
Macha Allah.
Nekk am taxawaay.
Ndeysaan.
Waaye ma affaire bi yéem ma.
Ndeysaan.
Léegi nag si laa gën gis, ma xëy di ko nettali sama rak ma bokkal ndek baay tudd Tafsir Modoki Ndiaye, moom lañ ko tuddee. Waaw, ba ma ko nettali mu ah sa waay yow li yéem na de. Ma ne ko ah, ñu koy mën la gën a yéem. Waaye dama sant suñu borom nag. Ma ne ko nag dinaa sant waa kër Abdoulaye Yakhine, parce que basmala gi ñu joxe moom laa tàmbali, moo tax ma gis maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ba ma ko gisee xaw ma fan laa ko gisee nag, xaw ma foofu fan la. Yàlla dogal ma ñëw di ziar si mère Saybata, ma ziar ko ba pare bay ñibbi. Jël sama moto, xam nga bu këram ak jumaa ja, xam nga sorewul, nii laa war a jaar parce que maa ngi war a dem Daaru Salaam sama kër papa. Damaa war a dem Daaru Salaam sama kër papa. Si laa xoolal, si laa jaar nii.
Soxna si xam naa mi ngi génn. Ñu yeggale ko Ndax ñu ngi soññee.
Waaw, dañ ko yeggale. Waaw, incha Allah.
Waaw, da génn soxna si mi ngi génn.
Baax na, baax na.
Waaw, xaaral xaaral. Waaw, kon nan def loolu. Léegi incha Allahu rabi, Yàlla na Yàlla moo tëdd lépp, ñu jël ko après dañ koy yeggale léegi si kàttan. Ngi si bis bu tedd bi, soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin fas yéene ànd ak moom dem julli ji si it bi. Macha Allah, Aydara Sërif yàgg fi lool tànd ak wér, ñu yàgg ko ànd ak yéen. Macha Allah, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp xol yëpp sedd na, macha Allah. Kon day mel ni ñu ngi fas yéene kii. Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, taxawaay bi am na solo, macha Allah. Jërëjëf, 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 jërëjëf Aydara, yàgg fi lool tànd ak wér. Jës bi waaw, macha Allah, fu moom jës bi daal fu mu dem moom da koy yóbbu, macha Allah.
Waaw, borom ma ko jox.
Waaw, wallaay.
Law la yónnee ci man. Lee ko lay jàng bés bu. Waaw, borom yónnee waat na ci man toog mag yu xong yu bari. Ñu def ko ci puus puus bu weex. Ma sa borom nee na. Mbootam li jaaba ji mu jox wilaay yëpp. Jox na la ko ni mu leen ko.
Ko joxe ni la ko joxe. Lu baax loo ci ñaan mu defal la ko. Waaw, kon nag gune yu xonq di leen ko fonk te di ko raxas di ma andi ma di si ñaan ci baaxu Yàlla gis bu xulóob bi ala min xulóob. Alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu jadidi ala alkitab musabbi maha jamil wamin Ahmad rabbi alhasi hamdan kathiran la yarim musalliyan ala karim xadal wara limil askuru ala fi majid
لي سرمدا بردا والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كفيتني جملة الأقدار يا الله. أنت سهيد الذي انقادت سعادته لي باسترايك من نساك يا الله. يا قل زاد بحق ومه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا الخلق يا الله. أنت القوي الذي قويتني بردان في السر والجهر يا الأمر يا الله. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه للكروه يا الله. أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا لي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الحميد الذي واجهت لي نعما بلا غرور وخير المكر يا الله. يا مسيء الخلق والأسياء جملتها كفيتني در ما أخشيت يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب.
Day mel ni macha Allah, soxna si mi ngi war a, soxna Saybata mi ngi war a wàcc ni fas yéene ñëw si jumaa ji. Agsi na, macha Allah. Aïdara Chérif yàgg fi loolu tànd ak wér, macha Allah. Ñu ngi nii si jumaa ji di dugg si jumaa ji di ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Mu ànd ak Cheikh Abdoulaye Yakhine Mbacke ma Fall di sëtu Maam Saliou Fall, macha Allah. Fall yaaram, ñu ngi lay siyaar bu baax, alhamdulilah. Ak Cheikh, ñu ngi koy siyaar bu baax, Cheikh li, waaye tamit di siyaar ñoom Maane, Cheikh Maane, ñoom Cheikh Ablaye Ka ñu yor beneen oto bi, macha Allah. Ñu ngi fas yéene dugg si, macha Allah, Aïdara Chérif.
لي سرمدا بردا والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كفيتني جملة الأقدار يا الله. أنت سهيد الذي انقادت سعادته لي باسترايك من نساك يا الله. يا قل زاد بحق ومه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا الخلق يا الله. أنت القوي الذي قويتني بردان في السر والجهر يا الأمر يا الله. أنت المتين الذي قد كنت لي بمنن ولا توجه للكروه يا الله. أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا لي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الحميد الذي واجهت لي نعما بلا غرور وخير المكر يا الله. يا مسيء الخلق والأسياء جملتها كفيتني در ما أخشيت يا الله.
يا مبدع الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رديت عنك يا الله. معيد أحمد عود قلت لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله. مهي بخير حياة جدت لي أبدا فلك شكري بسفو الحمر يا الله. مميت قد سقت موتي للعدا ولهم مكاري سقت في الدارين يا الله. يا حي حمدي وشكري محرداي معا مني يقصدون سخط منك يا الله. خيوم قد قلت لي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. أوصلت لي واجد الأسمان دون عنن لك الوجود الذي لي بان يا الله. يا ماجد اجعلني الدارين معتليا بخير كبر وعجب ربي يا الله. يا واحد اجعلني الدارين منفردا مع المنى بعسيس منك يا الله. لك التجائي بما الاختير يا سمدي بشرا لجملة من أحببت يا الله. أرديت يا خادر مغسول مندفعا إلى سوانا لك التحميد يا الله. رزقتني الحج تيا أنت مقتدر مع الجوار والسول فيك يا الله. أنت المقدم قدمني هنا وقدا على كثير من الأخيار يا الله. أنت الموقر أذهبت الغدا ومدوا إلى سوانا مع القسيان يا الله. وإنك الأول اجعلني هنا وقدا في السابقين بفضل منك يا الله. يا آخر اجعلني الدارين سار طب وسفي عمري إلى الجنات يا الله. يا ساهر ارزقني المامول مرتديا عني وأسير بي القرآن يا الله. يا باطن ارزقني الأسرار سامنا واجعل فؤادي صرف الشكر يا الله. هب لي بفضلك يا والي مواصلتي خير البراء.
Waaw, macha Allah, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi si Korité bi, macha Allah, nekk fii si barabu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu. Waaye macha Allah, dinoo gis mbokk taalibe yoo xam ne dañoo jógee ay dëkk di ñëw si bis bi, bisu it bi, di fi siyaar si Soxna Saybata. Kenn si mbokk taalibe yi ñu fas yéene ko nuyu, wax ko fu mu bàyyeekoo. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo lay delloo siyaar bu baax. Alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi ak foo jógee?
Bachirou Lo, Touba Mbacké. Touba laa.
Sëñ Basiirou Lo, Touba Mbacké. Fa lan moo war a sa teewaay Thiès fii si barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine nga siyaar si Soxna Saybata?
Waaw, Soxna Saybata nag daa nekk koo xam ni mën naa ne sama maam la, sama xarit la, sama lépp la. Dama fi daan ñëw ay at yu bëree bëri. Waaye ren ji ma def ko spécial ñëw fi. Ndax dama waxoon ni ma da nga daan ñëw Thiès di fi jaar, waaye fii da nga fay bokk. Moo tax dama bëgg nga fiy ñëw ñëwin woo xam ni individuel lay doon. Moo tax tey jii ma bàyyi ko Touba ñëw fii nga xamante ni ci Thiès. Soxna Saybata nag ku ko xam-xam ni waajuram mooy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Almahdi. Soxna Saybata nekk koo xam ni baax na lool, macha Allah. Te it daa nekk jëmm joo xam ni ci jamono ji dafa raar. Waaw, te it moom lu mu ñaan rek Yàlla suñu borom def ko. Ñor googu ma ñor nag moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp daal di ñëw ci moom. Waaye alhamdulilah, ba ma ñëwee fekk naa fi loo xam ni kawe na sama njort, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Lan nga fi jàngat si baatin loo xam ne war na la ko si diggante sa diggante ak moom?
Ah, Soxna Saybata moom, xam nga man Thiès gi fii laa juddoo. Waaye dama fi daan ñëw lu bari. Am na benn jour ñëw naa fi yor ab benn vélo. Ay boori 6 heures jàpp 7 heures. Léegi moom ci boppam bi ma indee vélo bi di ko dawal bëgg a delluwaat, soxna si boppam Daal di yëkkati xaalis bu bari, daal ma koy jox, jëlal ma oto, ni ma chauffeur bi bu ko bàyyi, yóbbu ko ba nga xamante ni foofu la dëkk. Te ñoom dañuy gis sa jamono yooyu. Man am benn waajoo xam ni dama aaloon veloom. Bi ma ko aalee léegi may dawal ci kaw tali bi daanu. Ba ma daanoo nag sama loxo bi am tuuti infraction. Waaye xam naa ni loolu lépp la mu gisoon la ci baatin ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mu ne su ko leeral comme que temps bi dafa xaw a gàtt.
Macha Allah.
Waaye moom daal wax dëgg fa Yàlla ñaanal na ma ba tay loo xam ne daa ko gis.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Ah, kon loolu mën a jàngal si xaside.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم عرف بلسس يسر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير مختاره لي بلا مسير ولا العين للسوى يمد برا بما على شعر يدوم الضبرا مع التواجه المكاره ليا باخ غبا بشكره وهو ليا عنه رديت وهو عني إرادي بلا مكاره ولا أمرادي رد لغير جاتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغير جاتي لهينو يسوغ لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وسافة نبي توفيق هاد خاده إلهام خد أبديالي ما له بهام بدت لي اليوم برب الخيب أهازني بمن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحو متهبا عني مغاد مكاره واتهبوا سعادتي بغير معو كتبات وكوني العبد خديما قد سبات شكر لي ميسر عسيري ما اختاروا لي بلا مسيري. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Macha Allah, bi ma demee sama kër si la ma soxna Saybata woo, xam naa si seen kanam, mu ni ma loo jàppoon na nga ko bàyyi te wuy si ma. Ndeysaan booba sa jëmm ji moo taxoon. Macha Allah, beneen bi tamit am benn taalibe Cheikh Anta borom Gaawaan te kilifa la, mu ni daa gént, mu ni képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga jël addiya jox ko soxna Saybata di doomu Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaqin. Nee na loolu la gént. Kon mbokk taalibe yi si gémmiñu soxna Saybata si làmmiñam barke Cheikhul Khadim, léegi yéen doo leen ma bàyyi fan moo ko wax léegi. Mu ni kooku ko gént dañu képp ku wax di tudd di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga yëkkati ab addiya jox ko, képp ku ko def sa aajo faju àdduna ak àllaxira. Waaw, ah waaw, bul xeeb dërëm te bul naw milliard. Kon lu si waay def tey si bis bi nii, maa ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim mu doon sa tawfeexu àdduna ak àllaxira. Ku bëgg a yokk rek ñëwal si moom. Jëmm ju baax la, jëmm ju nitu Yàlla la, barke Cheikhul Khadim nitu Yàlla la. Ndax sànq bi may woo dafa fekk may waxtaan ak waa Ndar si xew-xew boobu amoon sa Ndar, mooy ki doon sulli bàmmeel yi, ba am ku ni na si ñëpp teey, ndax kooku mën na nekk sa mbirum sunu borom bu mu nam mu wane waat far téléphone am sonné. Kon soxna Saybata dafa am benn mbir boo xam ne dafa nekk si moom, day saalixaatu jamono li ko Sidna Alsan Salaam waxoon, seede woon, day góor Yàlla. Saybata Hamdi moom la ko sunu borom moom yaqin moom la ko tuddee woon ma Abdoulaye Ali Yaqin. Kon Yakhine TV tey si korite gi loolu la leen indiloon. Te sama jëwriñ yow moom Incha Allahu rabbi dinaa def ak yow spécial nag njàng mi, macha Allah, mahaariju xuruf bi ak macha Allah, yàlla na Yàlla defal la tawféex. Maanaam am naa lu ma si yëg daal. Barke Cheikhul Khadim, ndax man yàgg naa si daara yi Hizbut Tarqiyyah, yàgg naa si liggéey bi, si dëkk ay micro yoo xam ne ay jàngkat lañu, waaye yëg naa si yow Serigne Touba bu wér. Barke Cheikh Ablaye Yakhine. Kon yàlla na suñu borom wéral baat bi si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Cheikhul Khadim. Kon ndigal laa ngi noonu, jërë ngeen jëf, korite jàmm ak salaam. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, dee leen abonné, liggéey bi di gën a yaatu, macha Allah. Jërë ngeen di siyaar tamit Baye Cheikh di doomu seen Mor Ba mi ngeen di déglu si télé bi Yakhine TV, muy seen Mor di jëwriñu kër gi, nekk jëmm joo xam ne wax dëgg Yàlla suñu jarbaat la, suñu rakk la, suñu lépp la, yaru na ba pare, macha Allah. Alxuraan bi ñuy jàng ajjuma ju jot si maamam yoroon ko, maam Góora Ba, alxuraan boobu moom la tey ji Yàlla def mu téye ko, chaque ajjuma mu toog fii di jàng kaamil alxuraan bi moom mii. Te maa ngi ñaan incha Allahu rabbi, xam naa dinañ toog def benn waxtaan boo xam ne ñaan waa Yakhine TV ñëpp dajale ay addiyee jébbal ko ko, dajaleel ko ko moom mii, barke Cheikhul Khadim. Chaque ajjuma fii lay toog jàng kaamil bi, ànd ko mbokk taalib, te ku baax la te ku yaru la. Jërë ngeen jëf, macha Allah.